Falaa tattakil illa ala ma faaltu. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko yow Mouhamadou Fadal, bul sukkandiku ci lu dul li nga jëf. Wala taxsibannal majda yuurasu bi nasab, bul jàpp mukk mukk ne daraja ak tedd nga des na ko doon ci askan. Fa Sëñ Tuubaa di wax ak moom nag fu xóot a xóot la, waxul saa yi si ndax Sëñ Tuubaa àdduna yitteelu ko. Fa mu koy waxe mooy ci péyu suñ borom ba ak ca bàmmeel ak bu ñu dekkee ca masaahid yawmal xiyaama, fa la Sëñ Tuubaa di waxee. Wa laysa yasuudul maru illa bi nafsihi wa in adda aba an kiraman zawi hasab. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko nit ki munta doonu sang ci lu dul la mu jëfal boppam, doonte mu ngay lim ay baay yu tedd ak maam yu tedd yu am askan ak yu am jaloor. Li ngay dégg ci bayit woowu, li nga ciy dégg, kon ñun bari yaana lu ñu jàppe muy càng te du càng, bari yaana lu ñu jàppe ceex te du seex. Xam nga ñun léegi sëñ bi dañoo rës a rës ba nekk fu kenn xamul. Xam nga léegi ñun lu ñu jàppee ak seex, lekk gu bari, naan gu bari, ndawal gu bari, rëg-rëg ju bari, naanum kafe mu bari, yuuxu rek coow, loolu lañ jàppee ak ceex. Sëñ bi loolu luñ mën a lijjanti la, ay tig tag ci arrangement rek te yàgg ci. Xam nga lan moo di ceex? Nit koo ne jàkk jëxam bii nga gis liñ ci bind day texe wala du texe. Xam nga lan moo di ceex? Garab goo ronu xam ñaata xob la. Sëñ bi ku àggul fii doo seex, ku xamul lii doo seex. Ñun seex luñ ko jàpp saa yi rek solo summi ko ak lekk ak naan ak kafe, loolu du ceex. Ceex baatin la waaye du saayir. Idal xusnu lam yusmir wa in kaana soobatan min al musmiraati taddahu naasu fil hadar. Sëñ Tuubaa ne ko garab gi daa sëq lépp, benn car sax ci yooru ba ci suuf, car yépp sëq naat, benn car soqi ko ci ñoom sax ca garab ba noppi wow koŋ. Sëñ Tuubaa ne ko taxankat yow buñ ko fa rombee nu ñuy def? Féq mu damm rek ñu dem damm dugal ca taal. Lu ko waral fa mu bokk daa melul nañ mel. Sëñ Tuubaa mën a joxe misaal. Lan la tëjee leetar bi? Ihdina siraatal mustaqim fa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Kii mooy leetar bi Sëñ Tuubaa bindoon jox ko Cheikh Amadou Fadal Mbacké ngir tarbiya ko ak tarqiya ko. Yemu ci ginnaaw loolu mu taalif ñetti xasida. Gi xasida mu jëme ko ci Sëriñ Massamba Mbacké, gii mu jëme ko ci Cheikh Amadou Moustapha, gii mu jëme ko ci Cheikh Amadou Fadal. Tarshidun li Massamba Mbacké, tamhiirun li Muhammadinil Moustapha, tathirun li Muhammadinil Fadil. Ku nekk mu jox la sa xasida, kenn ku ne lam la digal wuute naag lam digal sa morom, lam lay tere wuute naag lam tere sa morom. Xoolal tathirun li Muhammadul Fadil, xasida gi maanaam bayit yi mu jëmewaat Cheikh Amadou Fadil nañ ko dégluwaat. Tub lillazi laysa alayhi yaxfa shay'un min allazi jala wal axfa. Maa ngi lay sant foo tollu dellu ak di tuub jëm ci buur bi nga xam ne lu nëbboog lu feeñ dara nëbbuwul ci, li nëbbu ci bëti nit ñi ak li làqu ak li feeñe yem suñ borom lépp ne fàng ci moom, del tuub di jëm ci kooku. Wa xaasiba nafsa bi taajilil mataab wa waajihanha bi ittihaamin wa itaab. Yow Mouhamadou Fadal, maa ngi lay sant foo tollu del isaab sa bakkan, foo tollu del régler sa bakkan. Noo koy defee? Di gaawe tuub. Foo tollu del tuumaal sa bakkan ak di ko yedd, bul tagg sa bakkan mukk. Man taaba lillahi alayhi taaba wa bil mataabi taqrawul kitaaba. Mu ne ko ku dellu ci Yàlla, Yàlla accepté la, Yàlla nangu la. Maanaam ku tuub Yàlla nangu sa tuub. Ne ko nag tuub moom munta tàqali ko jàng alquran. Ci kanam tuuti dinañ ak ci Cheikh Modou Fadil ak alquran. Faaw nga taxoog jàng alquran. Fa kullu man lam yatatahhar min uyub fa abadan laysa yafuusu bil xuyub. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko koo gis du laab-laablu ci ayib yi, kenn mënu koo làqloo kumpa yi, secret yi suñ borom. Koo xam ne sëñ bi du laab-laablu ci dara, lu ñëw rek, lu ñëw rek ma nga ca. Nee na kooku bu yóbboo toog, kumpa Yàlla yi du ko dikkal mukk. Wa bil maasi laa tuti maxluuqa fa innahu fiqtalan yaliqa. Ne ko maa ngi lay sant, mooy Yàlla bul ci topp menn mbindeef ku mën a doon, bu ko topp ci mooy Yàlla, ndax loolu yellul, jaaduwul. Xam nga ñun du ñu xool dëgg ni mooy dëgg, waaye waa ji la ñuy xool, lu mu def ñu ne baax na, lu mu ñaawlu ñu ñaawlu ko, te du noonu de.
Dangaa war a rew ci dëgg ba xam ne lii muy dëgg. Ku ca nekkul, ku mu mën a doon, nga xam ne newul ci dëgg. Waaye diw sàngam, diw sàngam, lu mu def mënut a ñàkk a nekk dëgg, teguloo ko fenn. Lu Seydina Ali ibn Abi Talib waxoon: laa taarif al xaq bi rijaali bal yarif al xaq taarifu ahlahu. Bul xamee dëgg ca gaaña, da ngay fexe ba xam dëgg rek, xàmmee gaaña. Nga xàmmee ñu ni ci dëgg, ñu ci nekkul, dëgg gi ci boppam ngay xam. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ni: wajal makaana durri naf'an abada wa bil awamiri illahaka abuda. Moo xam yaa koy def wala dañ la koy def. Barab bu lor waroon a nekk, bu fa lor nekk, na fa njëriñ ñëw. Fu lor waroon a nekk, yow Ahmadou Fadal, bu fa lor nekk mukk, na fa njëriñ nekk. Maanaam yow saxal di jëriñ bindee fii rek. Nit ku la doon lorit, yow jëriñ ko rek. Te suñu Borom tamit na nga ko jaamu ci ndigalam yi. Fa kaana nasibuhu min aljaliyaati rabbaniya wal anwaari al ilahiya awfara hazin wa nasibin. Lizalika baa bunuwatahu bil iradati sadiqa, kama qaala fi hadihi al abyat: ya ayuha cheikhu nafisu lmurtaja, ya fatihan ma xablu kaana murtaja, bi'tu bunuwati bil irada lakum likay uhza bi xarqi aada, min ba'di ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni. Waaye feeñu yi ko suñ Borom feeñu, leeri Yàlla yu dotti ci xolam ba yandeer, ana lan la ko niital? Lim dal di dégg bi Sëñ Tuubaa bindee lettre bii jëme ci moom ak xasida gi, lu mu dal di gis nag moom léegi? Kii mooy sëriñ bu mat sëriñ. Lu ko war léegi, bu mu ko jàppee te way jur, waaye na ko jàppe sëriñ, jàppe boppam ab dong. Mu dal di taalif moom: yow sëriñ bu gànjaru bii, yow sëriñ bu ñu yaakaar bii, yow mu fekk lu tëju woon nga tëjji ko, sama njureel jaaye naa ko, dindi naa njureel, taaj fa iraada. Maanaam léegi nekkatuma Muhammadul Fadal ibnu Cheikh al Khadim, waaye léegi Muhammadul Fadal muridu Cheikh al Khadim laa léegi. Nekkatuma doom léegi, ab dong laa, taalibe laa, murid dong laa. Lu waral loolu? Li kay ndax damaa bëgg a làq xar baax, li kay uxsaa bi xar xe aada, xar baax laa bëgg am. Gannaaw ba nga ma nanguloo sama jaayante bii, ah, jaay kay dafa war a amul njëg, njëg ga jëlaat naa ko jox la ko addiya. Ahdaytuha lakum li xayri manni, te duma ko ñaaxe mukk. Laa tubtiloo sadaqaatikum bil manni wal aza. Yow mi nga xam ne yaay wéeruwaay bi, nanga ma nangul sama jaayante bii ak addiya ji ma la ko joxaat, nanga ma ko nangul ci sa baax. Yàlla boo dañ doonu drapeau bu ne fàng ci biir mbindeef yi, ci barkeb ka nga doon liggéeyal, di ku ñu gënal ka nga ne mooy ngën ji ku njëkk, ngën ji ku mujj. Salla alayhi rabbuna wa sallam wa alihi wa sahbihi wa karrima. Bayit yooyu, bayit yi, xam nga kañ la ko Cheikh Modou Fadal bind? Sëñ Tuubaa daf leen a woo, dajale leen. Cheikh Modou Fadal, Cheikh Modou Moustapha Mbacké, Sëriñ Massamba Mbacké, Cheikh Mor Rokhaya Bousso. Ñu ne Sëñ Tuubaa dajale Cheikh Modou Fadal, Cheikh Modou Moustapha, Sëriñ Massamba, Sëriñ Mor Rokhaya Bousso. Ñu dajoo, Sëñ Tuubaa ne leen: inni lastu bi abin wala axin wala xaalin li ayin minkum. Li ma leen bëgg a xamal, du ma mbokkum kenn ci yéen, du ma nijaayu kenn ci yéen, du ma bàyyu kenn ci yéen. Ah, ndey doy nag waar. Waaw, loo doon? Innama ana maxluqun xaalisun lillahi waxda wala sharika li ahadin fi ibadati wa ixlaasi kulliyati lahu. Xam ngeen lu ma doona? Mbindeef laa moo xam ne mbindeef mu set wecc ñeel Yàlla, ngir Yàlla képp laa, duma leneen. Moom dong, keneen amul ci man cër lu dul Yàlla. Jaamu gi ma koy jaamu, sellal gi ma koy sellal, kenn du ci am cër ku dul moom. Sama lépp ñeel na ko. Ku tànn ci yéen nag, ku tànn ci yéen nag sóobu yoon wi Yàllaa ko yonentam tëral, fa huwa ibnil haq wa axi wa qaribi wa muridi.
Ki jaayante ci yéen, jaar ci Yàlla yor wi Yàlla ko yonentam tëral, kooku mooy sama doom dëkk, mooy sama mbokk dëkk, mooy sama jege ñaale dëkk, mooy sama murit dëkk. Lu waral loolu dañ ne al waladu wala daani, moom Sëñ Tuubaa sax bind na ko, Cheikh Ibrahima Dasuuqi it waxoon na ko: al waladu wala daani, waladul qalbi wa waladu sulbi, fa waladul qalbi yarisul xaala wa waladu sulbi yarisul maala. Doom ñaar la, sëriñ bi wax na ko de, dama ci xekkama bi. Doom ñaar lañu, doomu xol ak doomu ndigg. Doomu xol mooy doon na xaal ji ci dënnu baay ba. Doomu ndigg nag alal dong lay doon, mooy doon kër yaag oto yaag yëf ya. Waaye doomu xol ja moom mooy doon xaal ji ca dënn ba rek. Xanaa gis ngeen sax ci Ihya Ulumuddin Imaamul Xasaali bi muy wax ne kenn du tàbbi ci malakuutu asamaan lu dul ba nga amee beneen baay gannaaw sa baay. Gannaaw baay bi la jur ci deret, faaw nga am baayu baatin koo xam ne kii moo lay yéegee, xam ne yoon ba jëm ca Yàlla ba ba ngay àgg dara du la téqatal. Faaw nga am baay bu mel noonu. Nee na ku ko amul doo dugg ca malakuutu samawaati.